Biñ ko gisee nag, on se pose la question: kan moo war a wax ni mel? Loolee xibaar nag du leen lu dul ab homme religieux, maanaam nitu diine, ab kilifa goo xam ne moom ma ngay àddu rek jëm ci li nga xam ne moo nekk le cas de Farba Ngom. Nee na moom li ni mel daf ko jaaxal lool. Nan la ñu mën a jëlee acharnement teg ko ci kaw Farba, wala sax nan la ñu mën a jëlee li nga xam ne moo nekk li ñuy woowee reddition de compte di ci woo Farba Ngom, alors que amul woon benn poste de responsabilité boo xam ne daal dina koy am ci état, daal dina koy am ci gouvernement bi? Nee na nag li ni mel acharnement mënu ko weesu.
Ban kilifa diine la?
Je préfère ne pas citer le nom.
Mu ngi ci biir Sénégal fii?
Ah, bien sûr.
Nit ñi xam nañ ko?
Oui.
Loolu de rëcc na ma, waaye nag kilifa diine lañu wax vraiment. Te kilifa diine dafa am lu ñu ko xamee. Liñ ko xamee mooy wax ca la mu maîtriser, waaye waxit la mu xam. Waaye it ay doomam bu ñu juboowulee, mu fexe nu mu leen woowee pour jubóole leen. Loolu laa xamoon ci kilifa diine. Donc ma daal di nuyuwaat suñu kilifa diine ak suñu kilifa aada yi. Ñaanal leen Yàlla suñu borom, Yàlla na leen Yàlla bàyyi ci suñu kanam, ñu ñuy gunge ci yoonu jub. Waaye nag kilifa diine boobee, comme kay jotumaa xam tur bi, te daanaka information boobu rëcc na ma. Umul Xayri, dinaa ci joxe la ma ca xalaat.
Lan nga ci xalaat?
La ma ca xalaat mooy la mu wax noonu mooy Farba Ngom, fi ñu toll kenn waru koo topp si ay réduction des comptes, parce que kenn joxu ko woon poste de responsabilité si réew mi. Waaw, léegi ci point boobu laay taxawandi, Umul Xayri. Moom kilifa bi nga xamante ni tey moo yëkkati kàddu googee. Dama ni la, loolu moo war a tax ñu di topp Farba. Amoo poste de responsabilité. Lan nga woon ci réew mi à part député? Lan nga woon? Dara. Tey jii ñu lay tuddali milliards, waxuma benn, waxuma ñaar, ay milliards.
125 milliards.
Loolu lu ndaw la, ah. Parce que 125 milliards yooyu complice la ci. Maanaam complice lañ ko ci jàppee ci 125 milliards yi. Maanaam moom jàppal ni 125 milliards yi du ci woon maanaam exécutant lu ci woon, du ci woon commanditaire. Soo déggee exécutant mooy maanaam da nga caa bokk mais nekkoo woon chef de gang bi.
Da nga xam ne yaa nekk ci kaw.
Léegi dafa am beneen dossier boo xamante ne jàpp nañ ni moom mooy chef de gang bi, mooy dossier 31 milliards yi. Comprendre nga? Léegi si mim réew, réew mu normal, si réew mi normal, yow kilifa diine bi, ñu am fi ay STP Doro, ay entreprise, ay STP Tandian, ay Holding Sofico, am fi ay STP Tidiania, ay Welta ci réew mi. Nga teg say société yoo xamante ne kenn xamul fu société woo. Ci ab député boo xamante ne sa salaire yeggul 2 millions, yeggu fa, yeggul 2 millions. Oumou Khayri, si réew mu normal, yow nga ni député nga, ngay toog ñu lay tudd ci ay dossier wu milliards. Loolu rek waroon naa war a mën a tax yow mi yëkkati kàddu googu nga ne kii nañ ko yóbbu ca yoon, mu wax ni milliards am bëri yi fu mu ko jëlee. Ci koo xamante ni nee na jaaykatu suuf la, mais jaaykatu suuf tax na nga am suufum Ndakaaru. Yow jaaykatu suuf tax na nga am suufum Ndakaaru, maanaam Ndakaaru, espace um Ndakaaru nu mu toll, jaaykatu suuf. Ci réew mu normal, loolu rek jar nañu yóbbu ko ci kanamu yoon, laaj ko fu mu ko jëlee. Léegi nag Farba Ngom dafa amoon loo xamante ne daf ko jéem a woon a def laataa moo wuy ji. Mooy dañoo soloon seen daal la dem wuy ji, dem seeti ji kilifa diine yi. Yaa ngi koy fàttaliku ndax?
Oui.
Dem seeti ji kilifa aada yi.
Tournée bi ñu doon def.
Mooy seen tournée boobu ñu doon def. Maanaam tournée bi ñu doon def, jàppal ni lii la mu si jublu woon: détourné ñenn ñi nga xamante ne amaana seen xalaatukaay soriwul. Jut rombul buntu kër gi wala rombul buntu studio bi. Léegi nag ñooñu noonu ñu seeti woon, maanaam pour diaboliser, pour ni ñoom dañ leen a bëgg a teg fitna, dañ leen a bëgg a teg injustice. Ma ne nañu régler te xam ne réew mii bu ñu ko bëggee régler, fokk ñu njëkkee ko ci ñi nga xamante ne jàpp nañu ne yor nañ alal goo xamante ne seenub liggéey mayu leen ko. Seenub liggéey mayu leen ko. Yow député nga woon, à part ça nekkoo fi dara. Dénkuñu la suñu réew, joxuñu la benn poste de responsabilité, mais foo jëlee milliards yi nga yor? Fan nga jëlee milliards yi nga yor? Il va falloir que aussi pour Oumou Khayri, mag ñi, suñu kilifa yi, bu ñuy wax ñu xoolaat li ñuy wax. Maanaam ñuy wax lu yenu maanaa tuuti. Parce que ci réew mu normal lii yenuwul maanaa.
Doy na waar.
Yenuwul maanaa. Léegi nag bu fekkoon ne dañ la daan bokkal ba bokkatul, bokkalatuñ la, boo génnee peut-être mën nga jël défendre ñooñu. Mais tey jàppandi loolu da ciy sël, da ciy wéet. Parce que tey ay ndagañaale afar ba ñi nga xamante ni dañ leen doon conférence de presse, yaa fa gisati conférence de presse?
Non.
Manifestation yaa ko gisati?
Gëj naa am.
Parce que dem nañu ba rendre compte ne waa ji li mu yor naka te ku nangoo génne benn mu ngoon 436 milliards teg ko ci table. Mais yow kooku ñaata nga denc? Nit koo xamante ne dañ ni pëkk-pëkk, ñu fekk sarak ci buntu atelier mu toog di waxtaan, ñu dem këram jàpp ko ak coffre-fort boo xamante ne ña ngi fa fekk 100 millions ca benn coffre-fort. Raqam kese.
100 millions.
Beneen bi mooy ay raqam yeneen yoo xamante ni dañoo am ay compte yoo xamante ne xaalis bi doon jógee ci compte trésor, yi doon jógee trésor di dem ci Tahirou Sarr, ñu koy jël di ko verser ci compte raqam yooyu, ay raqam yoo xamante ni kenn xamu leen.
Gisoo seen existence. Mosoo leen a gis. Mosoo leen a dégg. Ñoom it ñu di leen woo pour di leen toppi ay milliards ci réew mii ñu nekk nii. Après yow suñu kilifa gi nga taxaw ni kii waroo leen koo topp parce que joxoo leen ko poste de responsabilité. Raison de plus ñu war koo war a mën a topp parce que nekk fi président, nekk fi premier ministre, nekk fi président de l'Assemblée nationale, nekk fi porte-parole, nekk fi dara lu dul député nga woon. Député kan nga? Mu ni député Macky Sall laa. Mais député Macky Sall dalaa may alal gi. Te nag koo xamante ni Umul Xayri, man dama ni ñuy taxaw di défendre Farba Ngom, ñooñu la ñu war a tër, parce que nit koo xamante ni de bouche à l'oreille mu jàkkaarloo ak la population, ni leen damaa foqale, ni leen man nangu naa ni maa def njaaxum. Mais kooku loo ciy défendre ti?
Moo ma jaaxal.
Koo xamante ni nee na la man damaa bëgg suuf, damaa foqale ci suuf, nee na la man Diop si moo ma jàngal jaay suuf, ñuy dem a dem a dem a dem ba ay jamono moom Diop si jaay naa ko suuf. Waaye kooku loo koy miimalati? Nit koo xamante ni nee na la Macky Sall bëggoon na maa jox poste de responsabilité, koo xamante ni amul diplôme, koo xamante ni amul dara lu mu jàng loo xamante ni mérite nañu jox ko poste. Mu ni Macky Sall nee na ma dama lay jox poste, ma ni ko déet, bëgguma. Mun la lu tax? Ak fi réew mi toll, ku ñu war a jox poste nga war a kontaan. Mu ni moom bëggul poste. Ñu ni ko lu tax bëggoo poste? Mu ni Macky Sall lenn kese laa bëgg nga defaral ma ko. Macky ni ko lan? Mu ni ko su ma la bëggee gis gis la, su ma la bëggee dégg dégg la, dinaa teg samay pexe pour dund. Waaye yow ci pexe yi nga teg pour dund, pexe yooyu noonu dañu jàpp ni da nga ci enrichir. Ma ne enrichissement illicite bi ñuy wax, da nga enrichir ci alal goo xamante ne dañoo jàpp ne alalu askan bi la. Ñu woo la ca yoon, mais ca gannaaw gañ la woo ca yoon, yeneen duggaat ca, maanaam gis nga ni extraire nañ ko. Buñ extraire mooy ñu génnee la ci kaso bi, nga yóbbuwaat la ci justice pour am leneen ay yeneen i question yoo xam ne dañ la koy laajaat. Bu jaree ñu tegaat la yeneen chef d'inculpation, dañ la koy teg. Bu ko jarul aussi duñ la ko teg. Ñu gis ni tegaat nañ ko yeneen chef d'inculpation. Léegi yow nga taxaw ne da ngay défendre nit kooku, nit ki nga xamante ne nekk fi woon dara, nit ki nga xamante ne fi ñu toll jàpp nañu xaritam boo xam ne mu ngi wuyoo ci turu Abdoul Aziz Kane. Jàpp nañu rakkam bi nga xam ne mi ngi wuyoo ci turu Demba Ngom. Jàpp beneen rakkam boo xamante ne Birane Ngom mi ngi ci yoonu wuy ji. Beneen rakkam bi nga xam ne Ismaïla Ngom mi ngi ci yoonu wuy ji. Waaye yow léegi yow bu nee la défendre Farba, mani ci yan base légale nga koy teg? Loolu laa bëgg a xam. Man Farba bëgg naa kaa défendre. Mais boo koy défendre si looy Si lan ngay langaamu?
Ci lan nga koy teg?
Il faut parfois aussi bu ñuy wax, Umul Xayri, ñu wax li logique. Bu ñu wax pour farfarandoo, bu ñu wax pour lam la daan jox, bu ñu wax pour la daan dox doxatul, mais nañu wax teg ko ci suñu aqulaay taalaa. Nañu wax pour teg ko ci dëgg, nañu wax pour teg ko ci li ñu teg suñu gët. Farba fi ñu toll moom désespéré na sax ba ni fi ñu toll xanaa jëli ji way juróom bu jigéen moo ca des. Parce que jàpp na ni moom fii mu toll nii waru fi woon a toll, te jàppoon na ne du fi woon toll. Parce que ba ñuy teg seeni ay entreprise naan STP Doro, ay STP Tandian, ay Sofico, ay Yelta, ay Tidiane yaa foogoon nañu ni bés bii du ñëw. Parce que sénégalais da nga tàmm nga naan ko bis bi ngi ñëw, boo ko waxee mu jàpp ne bisum tabaski la, alors que ni lii lañ leen doon moytuloo. Léegi nag nit ñi nga xamante ne ñoo leen doon moytuloo lu ni mel, ñoom la ñu jàppee woon seeni noonu. Mais jàpp ma ni kilifa ci réew mi ñu toll war naa war a mën a défendre ku luubal alalu askan bi.
Mais moom est-ce que xam na Est-ce que xam na ne alalu askan wi la luubal?
Ku dul kilifa sax. Waaye yow koo xamante ne dañ laa jàpp, woowaat la, extraire la pour yeneen chef d'inculpation, di la tudd ci dossier boo xamante ni 125 milliards la, te 125 milliards yooyu nekkoo ci commanditaire, maanaam exécutant nga ci. Ñu lay tuddaat ci beneen dossier boo xam ne 31 milliards la. Waaye ñoom dañoo jàpp ni milliards ay millions la, mais milliard, benn milliard, nit mën nañ ci dund ba dee. Benn milliard 1000 millions la. Benn milliard mën nga jàpp ne mën nañ cee tabax ñaata poste de santé? Benn milliard mën nañ ci tabax ñaata école? Benn milliard ñaata matériel lañ si mën a jënd ci hôpitaux yi, dugal leen fa, ku feebar ñu mën la caa faj?
Dina bëri.
Benn milliard ndax bu ñu ko jëloon dugal ko ci mbay mi, liñ naan consommons local boobee ñuy wax, te fi ñu toll ki nga xamante ni mooy ka ñu jox wàllu mbay ma di ci gën a góorgóorlu, est-ce que buñ ko jox dolli woon du gën a développé wàllu mbay bi?
Amaana Duñ jéggaani fenn.
Duñu jéggaani. Léegi ñu jàpp milliard def ko 1000 francs, duñ ko nangu.
Ne 1000 francs sax du caaxaan, mën nga ci am aller retour passe clando bi.
Voilà. Léegi nag man jàpp ma ni kilifa fi réew mi toll war ngaa mën a yëkkati ay baat di défendre Farba. Koo xamante ne nee na bu ma kenn défendre, maa foqale, maa foqale, maa def njaaxum. Mais kooku loo koy défendre ati? Ñi ko doon défendre sax ñu ay mboqam yaa leen gisatu ñu manifesté wu. Waa Takku Wallu, waa Takku Wallu, waa APR, waa ñeneen, yaa leen gisatu ñu conférence de presse. Parce que comprendre nañu les choses. Léegi nag kilifa boo ko nekkee, vraiment dafa am nooy doxalee nag vraiment.
Comme que ñun Sénégal dañoo tàmm suñu kilifa diine, suñu kilifa aada yi, dañ leen a jox respect trop, dañ leen a respecté. Te nag buñ la joxee respect, il faut nga respecté sa bopp. Léegi nag man jàpp naa ne yéen kilifa yi waruñoo àddu di jëm ci wàllum politique, rawatina ci koo xamante ne dañ lay toppee ay détournement de deniers publics.
Bien sûr.
Dañoo war a bàyyi yoon def liggéeyam ca lu ni mel. Ñu xool fan la dossier bi di mujjee, ndax fi ñu toll waxuma la dossier bu mujj, mais dossier bi ma ngay gën a yokk xaral. Nañu convoqué wul woon, ña nga leen di convoqué. Ñañ ci tuddul woon, ña nga leen cay tudd. Donc kon dossier bi dafa nekk en cours. Comme kay dafa nekk en cours nag, na ci nit ñi, surtout mag ñi nga xamante ne ay kilifa la ñu nekk, ay référence ci Sénégal, ñu di leen déglu, di leen bàyyi xel. Nañuy neutre ci genre cas yi. Man daal loolu laay ñaan. Dañ leen a respecté lool, suñu ay kilifa lañ. Donc ñoom it nañu jàpp ne respect boobu ñu leen respect, ragal nañu leen, dañu leen a respecté. Voilà.
Mu ngi noonu Ndeye, am na solo bu baax a baax. Ginnaaw li nga xam ne moo nekk kaaw Farba Ngom itamit, ñu àddu rek jëm ci li nga xam ne moo nekk suivi cas bu Badara Gadiaga, ginnaaw plainte bi nga xam ne CICES daal dina koy déposé contre chroniqueur bi, ginnaaw ab faux diplôme ñu koy toppee faux et usage de faux ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum diplôme boobu mu nekk diplôme BFM bi nga xam ne nag jamono ji jur na coow lu bëri. Waaye ci loolu Ndeye, mu mel ni am na ñoo xam ne loolu ni mel sax lañ doon xaar ku.